Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ci xaram bi nii ci Madinatul Munawwara, waaye dafa am ceetlu goo xam ni depuis Sénégal maa ngi ciy wax, depuis Sénégal maa ngi ciy wax, rawatina di fàttali sunu mbokk ujaaj yi, te ba léegi gis naa ne des na. Gis ngeen fi ay jigéen ñoo fi nekk, ñoo fi jullee. Seetlu naa nationalité yu baree baree bari, yu baree baree bari, ci jógee ci réew yu baree baree bari. Doo ci gis ku sol lu jotut, lu nëbbul awraam. Mennum réew di Sénégal xëy na mu am ñaareel te identifié gu ma leen. Laay gis seeni jigéen di sol lu nëbbul seen awra, lu muurul seen cër. Boo gisee jigéen ñi jógee Mali, lañu sol ma nga nëbb seen awra ya. Jigéen ñi jógee Côte d'Ivoire, lañu sol ma nga nëbb seen awra ya. Jigéen ñi jógee Burkina Faso, lañu sol ma nga nëbb seen awra ya. Jëlale naa réew mii ñu ne ak yeneen réewu naar yi. Sénégalais yi daal ba léegi loolu kenn amagul saafara si, te wax nañu nag xëy na message bi moo jàllagut. Jigéenu sénégalais yi nañ gën a góorgóorluwaat ci seen col yi, di gën a sol lu nëbb seen awra. Jigéen lu dul kanamam ak loxoom. Gis ngeen jigéen ñii, gis ngeen jigéen ñii. Waaw, ñaareel koo ci gis la mu sol loxo yee feeñ, baat bay feeñ, mu jël yenn col yu yaraax yi. Soo ko ne na nga def, mu ne la maa ngi fi. Waaw, soo ne ko na nga def, mu ne la maa ngi fi. May sàkku ngir Yàlla jigéen ñi na ngeen góorgóorluwaat. Waaw, na ngeen góorgóorluwaat bu baax ci col yi, mu gën di yiw, ndax yenn yi boo ko solee boo jullee sa julli du baax. Boo ko solee boo jullee sa julli du baax. Waaw, ku ñëw ba Màkkatal Mukarram, ñëw ba Madinatul Munawwara di julli te say julli baaxul, nga war a dem wër Kaaba ga. Kaaba ga comme julli la. Ah, na ngeen def? Alhamdulilah. Waaw, ñooñu dégg ñu wolof, Halpulaar la ñuy làkk ba tey rek suñ mbokk ya. Maa ngi ne ko na nga def, mu ne ma alhamdulilah, ma ngay làkk Halpulaar ba tey sunu mbokk ya. Gis nga yeneen xeet yi, del xool, del xool rek, ku ca ñuul ak ka ca xees ak ku ci ne, yéen a ngi gis ni ñuy solo. Xoolal sunu yaay yi toog, tabaarkalla, tabaarkalla, mi ngi noonu. Ma bañ leen a jël bu baax, waaye tabaarkalla gis ngeen ko. Ko defee kon jubluwaay bi rek mooy ñu gën di bàyyiwaat xel muuraay yi. Ah, wax dëgg tissu yi seerul, rawatina bu fat. Léeg-léeg li leen di yóbbee nag col yi yëpp mooy nirole yi ñu leen di jox ci agence yi. Dañ la koy jox nga jël yóbbu ci tailleur. Tailleuru sénégalais yu baree bari mënuñoo ñaw ñaw gu yiw. Waaw, jigéenu jullit mënuñ koo ñawal. Waaw, yow yaay am fayday wax li nga bëgg, fi nga bëgg mu yem. Lañ la ñawal bu jotul nga ut kol gu dëll gu fat nga teg ko ca kaw. Am na yu nuy sol ci loxo lépp léegi am na loo xam ne dafa nëbb sawra. Ah, ñu ngi na ngeen def, ñu ngi ziar, tabaarkalla. Amin, amin, Yàlla boole ñu nangul. Amin, amin yaa rabbi, amin. Gis nga mbokk yaa ngoog, tabaarkalla. Naa leen bañ a wan, waaye la ma doon wax rek ba tey moom laa rombaat noonu. Waaw, yeneen xeet yaa ngi, yéen a ngi leen di gis, tabaarkalla. Ku ca nekk la mu sol, tabaarkalla. Yàlla Yàlla dolli sutura. Ah, lii nag dinañ ci gën di fàttali. Wonoon naa def vidéo bi, ñu ngi julli nii tàkkusaan tey di dimanche 18 juin, tabaarakallah. Da nga koy seetlu di ci wax, di ci wax. Waa Muntazam Voyage ñoom message bi defe naa duñ ne jotuñ ci. Ah, mi ngi tane waaye na gën a baax, na gën a baax. Yal na Yàlla dolli sutura. Ñu ngi ziar, na ngeen def? Alhamdulilah, ñu ngi ziar baax.
Mu ngoog, alhamdulilah. Mu ngoog, nuyuwaat naag ñeneen ba tey rek, ngeen baal nu, waaye gis nga lu ci nekk rek boo ko waxee doo doxee tuuti rek yem ca. Nañ ci góorgóorlu. Ñu ngi ziar Adja mama, ñu ngi ziar. Xam naa ma yemale foofu vidéo bi, ñu ngi may dogaale jigéen ñi lu bari. Defe naa xamme nañ léegi Oustaz TV, Oustaz TV xamme nañ ko. Waaye rek tabaarkalla, ba ma tàmbaleegul vidéo bi sax gisaguma ci woon ñu bari, waaye may vidéo maa ngi romb ñu bari. Waaye koo ci romb rek bu la wooyee nga gestu la nga doon wax ngay gis. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, jigéenu sénégalais yi, góorgóorlu leen ci col yi, góorgóorlu leen ci bu baax. Bëgg ngeen lu baax, bëgg ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk bi yéen a fi ëpp ci góoru sénégalais yi. Ah, yéen a fi gën a bari. Ah, gën leen a bëgg lu baax. Ah, gën leen a bëgg lu baax. Yal na Yàlla jàppale leen. Kol yi daal, ut leen kol yi jot, sol yére yi jot, lu dul seen kanam ak seen loxo bañ a feeñ. Ay kawas sax jënd leen ko, waaw, di ko sol. Yal na Yàlla nangul nu, yal na Yàlla dolli sutura. Salaamaaleykum.